Benn saay-saay ngi boo xam ne ci Facebook bi lay nekk bés bu jot, di fa koj yenn xale yu jigéen yu gàtt xel yi, di leen nax ci aw làmmiñam wu neex. Kum ci jot dana fexe ba defanteeg yow yëfi saay-saay, bàyyi la seet leneen. Faalewut ndey ju koy yedd te it amut benn kersa. Daa mel ne benn till bu nekk ci àll bi di rëbb, bu jàppee rekk dem seeti leneen. Benn bis mu dajawaat ak beneen xale bu jigéen ci Facebook bi, di ko nax ci aw làmmiñam wu neex, di ko gëmloo ay mbëggeel yu dul dëgg ak naan ko am naa lii, mën naa lii. Nax ndaw sa ba ndaw sa ànd ak moom d'accord. Waa ja jox ko rendez-vous ngir moyenteeg moom Yàlla, waaye soxna sa ne ko mukk. Man soo ma bëggee da ngay ñëw nga takk ma ci farata ak sunna, nu ànd te Yàlla dongu tax. Waaja xam ne kat fii échec na, du mën a sotti, mu mer ci loolu. Waaye nag mu ni faw ma jaay soxna si yëfi bandi, ndax li ma wax dafa metti. Daa dina woo soxna si ni ko léegi d'accord naa, bëgg naa la te Yàlla tax, nanu ànd sëy te Yàlla tax. Waaye nag bala noo mën a takk sëy bi faaw nu toog doonte wenn waxtu la, ñu waxtaan sunu projet mariage, ndax am na loo xam ne mënee su ko wax ci téléphone mbaa ci Facebook. Fexe na daal ci aw làmmiñam mu neex ba nax na soxna sa, soxna sa d'accord ngir mën a gisanteeg moom. Ñoom ñaar ñu jàpp ab rendez-vous ci benn béréb boo xam ni ma nga ca tefes ga, ci heure boo xam ni kenn du fa nekk ndax kenn du leen déranger. Waaja kontaan lool, woo ay xaritam ni leen ba sàngam ak heure sàngam dana am jigéen ju ma seet si. Bu ñëwee na ngeen ko jàpp, def leen ko lu leen neex, ndax dama ko bëgg a wan ne ko man bandi laa. Soxna sa xëy dem ca béréb boobee ñu ko jox rendez-vous. Xaritu waaja gis ko, jàpp ko, def ko jëf ju ñaaw lool, ba def ko aw yaramu neen loo xam ne kenn mënu koo nettali ci ñaawteef. Waaja ba mu ñëwee gis ay xaritam ñu nettaleel ko lañ ko def, moom mu kontaan lool, nu ànd di reetaan. Mu ni kii il faut ma wan ne ko man bandi laa, duma moroomam, xaaral ma dem xool ko ñaawal ko. Ba mu àggee rek waaja tiit, yuuxu yuuxu gu metti, ndax kat rakkam ju mbokkal ndey ak bàyyi la fa fekk ñu def ko jëf ju ñaaw, summi ko yaramu neen. Ndekete yoo ki mu joxoon rendez-vous dafa xëy am empêchement, mënta ñëw, message na ko sax waaye waa ji gisu ko. Te rakkam ji daa xëy yaayam feebar, mu bëgg ko wax magam ji, te xam na ni magam ji béréb bi mooy tefes ga, mu dem fa di ko seeti ngir wax ko ko ci heure bu mu joxoon rendez-vous kële, xaritam ya jàpp ko def ko nii. Kon kàmb gëm yéene woon rakki jàmbur, rakkam ju mbokkal ndey ak baay moo fa mujj daanoo. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi ñetti mbir la. Ba ci njëkk mooy Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala nee na lépp lu leen dal ci musiba mi ngi jóge ci seen loxoy bopp. Li koy firndeel mooy waa jii kat rakki jàmbur ju ko deful dara la bëggoon a toroxal, jaay ko yëfi bandi. Loole mu yéene woon mujj na dal ci rakkam ju mbokkal ndey ak baay ci liggéeyu boppam ak xalaatu boppam bu ñaaw. Ñaareel ba mooy loo yéene sa mbokkum jullit sa yeboon a rafet, ndax yéene nekk la boroom a cay fanaan. Ñetteel ba mooy yéen xale yu jigéen yi nekk ci Facebook, ku ngeen ci mën a miinanteel ba mu walla mbëggeel ba cofeel dugg seen diggante, bul nangu mukk njëkk kaa seeti. Bu la bëggee gis ne la njëkk a seet si, waxtaan ak say waajur, ndax jigéen dafa cher lool. Kon bala caa kenn jot na def ay jéego, ànd ca fulla ak fayda, sonn ca lool. Ndax lenn ci ay xale yu góor buñ amee jigéen ci amin gu yomb dañu koy fontoo ak di ko waye di loo. Dana ko bokk bàyyi xel.